Waajuram wu jigéen mooy Soxna Seynabu Njaay, di ay nit ñu tedd, nit ñu baax lool. Rakkam di Maam Saaliwu Fall, di ku Yàlla mayoon moom it. Cheikh Ibrahima it doon ku Yàlla mayoon lool, nga xamante ni mu ngi gane àdduna ci atum 1855. Nekkoon nit koo xamante ni nit la koo xamante ni ku Yàlla fàgguloon la, ku baaxe woon la. Ndax li waral loolu mooy moom Maam Cheikh Ibrahima Fall, lu njëkk muy gisanteeg Serigne Touba, jaamu Yàlla moo ci mënoon lu Yàlla bind. Ni mu ko daan defee kenn eggu ci woon, ndax daana naafila kaamilu alxuraan ci ñaari rakka, taxawee benn tànk bi xaaj bi, beneen xaaj bi mu taxawee ko beneen tànk bi. Te daanan xëy mook rakkam jooju Maam Saliou Fall wàcc kaamil dooga dem ca tool ya. Kon kooku maanaam eggam foo ko takk weesu na ko. Moom nag liñ ci mën a wax bari na lool. Ab gane ak jamonoom, mu ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Njaari, sa wetu Jabbi Fall la, sa Kajoor. Fa la doon defe yu bare bari, jël ci gëstu xam-xam ba ci atum 50, bi mu amee 58 at ci la soobu ngir di sàkku xam-xam ak di wër nit ku baax. Ba atum 1888 si la demee ci dëkk boobu ñuy wax Tayba Ndaqaar, nga xamante ni foofu fa la gise woon nag Sëriñ Adama Gueye ak Sëriñ Mut Fa Touré, nga xamante ni foofu la leen toppe woon ngir egg ci ki nga xamante ni mooy ku tedd ki radiyallahu anhu. Moo tax ñu wax ni Cheikh Ibra Fall làmpam gàmbi na, moo tax mu dëddu àdduna, fekkoon na Bàmba sotti na, wàcc na àjjanay texe. Mas nay xibaar ak njébaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ne ko Cheikh Bamba moo la moom, raasi ko te jox ko say pexe. Loolu moo waral bi mu dikkee ci dëkk bi nga xamante ni fi la dajanteeg Serigne Touba, te nga xamante ni dëkk la boo xamante ni moo waral coow li lépp. Li ko waral mooy Mbàkke Kajoor, nga xamante ni mooy giseeg Serigne bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall, foofu la xewee. Ñu jaayante fa jaayante gu doy waar, te it xam naa ne day gën a gudd, te leçon bi fan yi instant bi li jot a jàll gudd na. Mu nekk lu am solo lool seen jaayante ga, seen waxante ja lu njëkk loolu Tayba Ndakaar ba mu gisanteeg Sëriñ Tayba, nekkaloon di ko liggéey, te nee na su ko laajee mu koy tontu ci ay téere ak di ko xaala xiila ak tarodut. Nee na bi mu gisee doomi Sëñ Tayba ci la njëkk a xam ne ki muy seet du kii, kii de nit ku Yàlla la rek, kii boroom xam-xam la rek, waaye du ki muy seet. Ci noonu ci la nekk di fa liggéey ba Yàlla def Sëriñ Adama Gueye jaar fa ci Sëriñ Touba, yónni woon leen xetuk Sëriñ Touba gi di leen xeeñ. Moo taxoon Sëriñ Touba Maam Cheikh Fall engagé wu àndoon ak ñoom ak du laaj yam leen doon laaj yëpp it, fu leen jógee, ku leen yónnee, kooka nu mel ak laaj yi ci aju yëpp, ba ànd ak ñoom ci noonu ba dikk fi nga xamante ni mooy Mbàkke Kajoor. Ci noonu ci la ko sëriñ bi xamal ni ko kat man mii de daa mel ni man ak yow danoo xaw a bokk ay mbir, ndax man de ki may liggéeyal bu ma ko fekkul woon jamono te mu leer ma ni bàmmeelam mu ngi fii rek, dinaa dem ca bàmmeelam ba am ci moom li ma bëgg. Sëriñ bi xamal ni ko nag man mii ki may liggéeyal su ba ñëwoon jamono te fekk ma ko fi, mu leer ma ni jant bi doon na ko tiim, asamaan si doon na ko tiim, dinaa fexe ba am ngërëmam, dinaa fexe ba làq ngërëmam. Keroog la ko Yàlla Sëriñ Tuubaa xamal ni ko kat fii ci àdduna moom du ma la fi may lu toll ni conkoor karaw. Mu ni ko bëgguma fi lu toll ni am mbaar, sama mbir yépp nag ma ko lëmal ba ëllëg yomal xiyaamatul akbar. Moo tax bi ko Sëriñ Basiiru di ko bi mu koy nettali Sëriñ Basiiru, Sëriñ Basiiru ni ko kon sa mbooloo mi nga ànd ak yow lu la ko may? Mu ne ko keroog sama bëti woom yi ma sukkoon ci sa waajuru tedd wa di jébbalu moo ma may mbooloo suuf sa taxoon samay woom mooy mbooloo mi, waaye man samay mbir ëllëg la jëm. Daana wax ni ah sàllaaw doom, man de Yàlla dama jagleel 13 mbir, ma génne ñaari rek mu lëmbe àdduna, ma lëm 11 yi ëllëg yomal xiyaam lañ koy am. Ñu ne ko Seera Fall yéen nga génne? Mu ni ñàkk a julleeg ñàkk a woor laa génne mu lëmbe àdduna, ma lëm yi ci des ëllëg yomal xiyaamatul akbar lan may xam. Sëñ Xaadim kii jëmm la joo xamante ni bu doon wax ci moom fii ba déwén dund ci pare, ndax dafa nekk jëmm ju spécial joo xamante ni Li ko Yàlla may moom rek la ko may. Loolu moom wër na àdduna darngal kàpp, ndax koo xamante ni bi mu jébbaloo sëriñ bi da koo xamal ni ko kat njébbal gi juróom ci dañ koy def ci 3 at, moom mu taxañ ko ci 3 weer. Kon kooku daawul gis doomu aadama yi, daawuñu ko gis lu dul fajar gi muy nekk ci kër gi di xëy. Waaye bu dul loolu, su xisee xëy ba liggéey li muy liggéey ba jël si meñam, boo ko gisatee fajar la, ndax heure bi mu ñëw fekk na ñëpp tëdd. Su dikkee defar kër gi, root ndaa yi, taxani, yalwaani, jox donga yi, dem nekkal ci liggéey ba. Xam nga ni kooku nekkul nit koo xamante ni nitu kese la. Moo tax Serigne Touba wax na ci moom lu doy waar. Serigne Touba daana wax ni Cheikh Fall de bàyyi na juróom ngir man, waaye fay naa ko juróom ndax duma gën a gore. Ñu ni ko juróom yan la bàyyi? Mu ni bàyyi na Yàlla mi ko bind, bàyyi yonent bi, bàyyi alxuraan, bàyyi ay mbokkam, bàyyi boppam, waaye duma gën a gore. Fexe naa ba jubóole ko Yàlla, dox naa digganteem ak rasulillahi xarit gu dul dakk. Fexe naa lum Cheikh Fall lu mu wax muy alxuraan, defal naa ko lu ko gënal ay mbokkam, defal ko lu ko gënal boppam. Cheikh Fall teg naa ko ci mbax, sànni ko foo xam ni bu fa doon xawandikoo ba yomal xiyamatu ak ba du laal suuf. Kon Serigne Touba fay na maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëmm la woon joo xamante ni bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba kenn eggu ci woon, kenn xaaju woon koo sax dab ngir bëgg gu mu bëgg Serigne Touba. Ngir bëgg Serigne Touba war na benn bis Serigne Touba wooloo ko ni ko demal woon ma sa doom ji ne wax Sëñ Mudu Moustapha Fall, ma am lu ma ko liggéeyloo. Serigne Touba keroog maam Cheikh Fall da doon tuur ay xéewal di ñëw ne ana Mudu Moustapha? Waa asalla wuyul ku tedd ki, su ma leeroon su ma juree doom day dox sama digganteeg liggéey Serigne Touba ba koy liggéey, kon ma ñaan bañ a am doom. Kon kooku foofu la yeggoon moom ci am benn mbaar rek mu ko doon daaj lu ma egg ci bëgg gum bëggoon Serigne Touba yóbboon na ko ci li ñuy wax ci taalibe. Nga xamante ni Serigne Touba bi mu jaayanteeg moom ba wax ko taalibe, wax ko ni mu demee yépp, wax ko ni ko taalibe wërta sari sëriñ bi ba buy jox da ko yuutu, waaye waru koo jige ba bu koy jox da koy yuutu. Te it warul di wax déet. Nga xam ne daanaka mook sifaatu sadixil muridi yi ñooyam. Daa di ci saase lan defaral sëriñ bi néeg boo xam ne day doog a pare, mu yónni Cheikh Fall ni ko demal indil ma satla gi ci biir. Cheikh Ibrahima Fall bi mu dikkee di làmb ci néeg bi yàgg na fi lool, parce que def na fi lu man 2 waxtu. Waaye sëriñ bi dafa tourné ni ko Cheikh Fall, xanaa gisoo li ma la yónni? Mu ne ko ah fa Mbàkke, maa ngi koy gis de, maa ngi koy waaj a gis. Daal ci dóor loxoom ci ak satla goo xamante ni néeg bi dara nekku fa woon, waaye pësteef bi mu fa duggee rek moo waral mu dóor loxoom ci satla gi nga xamante ni ci la ko sëriñ bi yónni, génne satla googu indi, ngir xam ni noonu la ab taalibe war a doxee. Ndigal moom bu jugee jëfe rek, amatul lenn lees yi xool. Bis sëriñ bi defaroon na ko, doon na ko daajloo benn mbaar, wutloo ko ay jën. Cheikh Ibrahima Fall dem ci àll bi dagg ay jën ba say wi rëy lool, mu takk ko, yanu ko, say wi diis antanu ko, mu tekkiwaat say wi, di ca dolli, di ca dolli ba dolli ca lu ko juróome, daal di taxaw joxoñ say wi, daal ni ko ñett rekk mën a am: yow nga ma yanu la nga dem, wala ma nekk fi di ngun nguti ba dee, wala ma nekk fi di ngun nguti di ngun nguti ba meew ma ma nàmpoon ci sama ndey Seyna bu Njaay mu génn, waaye sañu maa dem mukk di fi bàyyi ndigalu Serigne Touba. Bi mu waxee loolu ni barki Serigne Touba ne ca say wi oyof toy yu mel ni aw xob. Looloot dañ ci jàngee ndigal ak maanaam pasteef goo xamante ni amoon na ko, gëm gum gëmoon Cheikhul Khadim. Kooku nag mooy Ahmadou Fall Seer Njaay Biraan jëbbi ma ca ngaay koor jëgg bàyyi laala Fall, maami Cheikh Modou Fallu Fall, toxorage ngombaan gi wekki wolo gi daj dëpp gi, maami góor ñi ak jigéen ñi, jëkkër yi góor ñi, sëriñu sëriñ si, taalibe bépp Sëriñ Bamba bi, yaakaari ku Yàlla bind te mu nar a texe. Xam naa ni kon dañuy wàcce suñ kàddu foofu incha allahu ba beneen yoon incha allah, ndax danoo doog a jóge programme xaw a sonn, koy tuub bu baax di jéggalu. Moo tax sax defuñu darsa bi mu jub normal, dañ doon rek ishaara ndax waajuñu ko, dañ doon jël rek di tànnat incha allah. Ñoo ngi koy tuub boo liggéey bu nu dikkee rek tàmbalee ko ci taarix mu kon incha allah. Ñoo ngi tuub bu baax a baax di jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf ci dars bi, jërëjëf ci nettali bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ko doon nettali. Macha Allah, yal na Yàlla fay yow.